Waa tey nag ñu bëgga defar tiramisu ak biscuit bu ñu toj. Dama koy def en poudre ni, dama koy toj ba mu def poudre. Waa ma am fi chocolat en poudre la. Léegi man maa koy defar ba mu nekk chocolat. Teg naa sama meew, damay xaar mu bax, ma def ci sachet chocolat bi. Xooj naa sama biscuit, léegi dama koy tas ba mu tas, ma soog ko defar. Waaw, ndox léegi meew bi bax, su meew bi baxee rek ma def ci chocolat en poudre bi. Xooj naa fi sama biscuit, di xaar mu gajaf. Voilà, am naa sama chocolat chaud fi, ma defar sama chocolat. Voilà, sama chocolat pare na. Léegi na dama koy bàyyi mu sedd, ma sooga defar sama tiramisu. May xaar mu sedd guy. Chocolat baa ngi nii. A cey waañu Madame Dia rek, lu ne falay xewe. Léegi damay jël sama verre, ma def ci biscotti bi. Léegi def naa sama premier couche, après damay def chocolat, tegaat biscotti. Waa sama tiramisu pare na. Ah amore jàppulo, yow rek yaay boroom, maa la defal kër bi ci kaw. Ah, maa la ko defal nii. Léegi nag dama koy dem def ci frigo bi ba mu sedd rek. Gis nga nii, ayi waañu Madame Dia rek bokku ci. Amoo jëlal, dénga jàppuloo, yaay boroom, lu ma defar yaa ko moom.